Fatou Kiné, xibaar yi dañ koy dooree ak yàqu-yàqu yi nga xam ne taw bi amal na ko, lu ci mel ni canal ba ca zone de captage, benn xàll wa dafa daanu, askan wi mer bay futu.
Askan wi mer ba futu, soxna Naata. Canal boobu nag indi daanaka booy xool ay jafe-jafe yu méttee métti. Boobepp canal moo waral askan wa daal di mer, di sàkku rek nag ci kilifa yi ñu wax rek kon ca canal boobu, ndax lanu seetlu rek moo di ne tey ji ONAS nag moom la ñu dénk liggéey ba, te booy xool ba nëga ni ay jafe-jafe da caa am. Ñu wax ci intersyndical bi ëmb ñiy liggéey ci wàllu ndox mi, soxna Naata, mu mel ni kon dañoo daal di door rek grève 2 fan, doore ko tey jilee ci altine ji nag, ndax la ñu bëgg tak mooy ñu taxaw ci seen i jafe-jafe ñoom liggéeykat yooyu. Ñu ne nag kilifa yi daal dañ leen a seetaan ci seen plateforme revendicative boobu. La ñoo ñaxtu nag bokk na rek ci wàllum xëy mi, nu ñuy fexee nag ba gën a dooleel salaire yi, muy payoor yi, waaye tamit ak yemale daal di am. Ñu wax ci leneen, soxna Naata, bokk na rek ci accident ba nga xamante ne nag moom moo amoon fële nag ca boor yi Bayax la fay tolloog Njaar la, lu toll ci ñeenti doomu aadama ñàkk seen bakkan ca saas. Kenn nag indi na ca ay seede di naqarlu lu ni mel, ndax la mu jàpp rek mooy yoon woowu nga xamante ne moo dox diggante, booy xool diggante Bayax jàpp Njar nag, dafa nekk tali bu ñu war a xoolaat, ndax daanaka la ñu fay wàññi ci accident bari na. Gannaaw loolu it ñu wax rek ci bataaxal bi tukkee ci yéenekaay bii di L'Observateur, ndax dañu seetlu ni daanaka diire ngi nii nag ci xarala yi ñu ngi jëfandikoo une bu L'Observateur, maanaam am ñoo xamante ne ñoo ca nekk di def naka sudul noonu. Seen jëfandiku googu nag jubluwuñ ci lenn rek lu may defi propagande ak it di songu nguur gi ak ñi fare ci nguur gi. Moo waral groupe Futurs Médias ne lii nag du ko noppi, faaw rek mu dem fa mbaxane doonee benn. Mu ne nag dana dem ba ca procureur nag daal di kalaame ngir ñooñee mën a dakkal la ñuy def, ndax loolu dafay gàkkal suñu démocratie te it day yàq diggante. Kon mu mel ni plainte ba soxna daanu ko daa soxna Naata daanu ko déposé ca procureur. Direction publication bu yéenekaay bi L'Observateur moom moo ko xamle. Ñu jeexalee xibaaru réew mi ak gendarmerie nationale nag mujj naa teg loxo moom Pape Mamadou Seck ma rëccoon ca pavillon spécial bu hôpital Aristide Le Dantec. Moom moomu nag, ci fàttali, ñu ngi ko jàppoon rek ci enquête bi ñu doon def ñeel force spéciale. Investigation yi nag, maanaam liggéey ba dafa amoon solo lool, gëstu ga tamit naka noonu tar, ba tax direction bu administration pénitentiaire nag def kéemtalaay kàttanam ba jàpp ko fa ñu naan Daaru Karim la, ma nga ca département bu Mbacké, ca kër sëriñam la, bu ñu sukkandikoo nag ci communiqué bu division bu gendarmerie nationale. Waaye leneen la ñu xamal ci Pape Mamadou Seck moom tukkee nag ci suñuy naataango yu Seneweb, mooy dañu ko fekk nag, soxna Naata daal, ak mënees naa wax ndawam ca biir néeg, foofee la ñu ko jàppee. Mu nekkoon lu gën a fës ci xibaar yi nekk ci biir réew mi.
Jërëjëf.